Asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Mbacké. Tey nag ngeen baaxoo di ñu topp seen émission wàccaayu safar gi. Yàlla dogal nag ñu ñëw fii nga xamante ni mooy ñaari Baye Fall. Bi ñu yegsee nag ñu fekk fi téer yi, macha Allah, ñuy def nag wàccaayu safar, di def safar gu am solo. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xamante ni nag mooy ñaari Baye Fall, téer yi dajaloo di def seen safar, di sant sëriñ bi, maam di waayal màggal gi. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee niñ leen fekkee, suñu xol dal na, suñu xol sedd na, macha Allah. Kon xam naa damay ànd ak Pape, ñu dugg xool gaa yi, xool li ñuy def, ñun waaja fa safar gi ak yëg-yëg bi mu ci am ak wax dëgg Yàlla bëgg-bëgg bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi ko ci def. Kon Pape, dañuy ànd rek ñu xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy téer yi, seen safar gi ñuy def, ñu xool ko ñoom ak nan lañ koy dundee. Asalaamaaleykum gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon booba léegi, ñu ngeen ak yéen ci seen émission wàccaayu safar gi. Tubaarkàlla, tey yegg si nañ fi nga xamante ni mooy fi nga xam ne mooy jëwriñ gi, muy Sëñ Xaadim Fall. Ñu nekk fi nga xamante ni nag mooy ñaari Baay Fall, ñu doon ay téer di ay jàmbaar, wax dëgg Yàlla, di nekk ci wàccaayu safar gi. Sëñ Xaadim, siyaar nan la bu baax.
La ñoo ngi doon ziar baax a baax.
Waaw, may wax ne nan ngeen dundee safar gi ak lii, ban yëg-yëg ngeen ci am ba tax ngeen koy def?
Safar gi, waaw, dugg na si bisimilah, bu dee si alhamdulilah rabbil alamin. Safar gi nag, di fi Yàlla dañuy liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, di fi Yàlla boobu ba léegi ñu ngi si, ñu ngi sant Yàlla baax a baax. Waaw, na gars yi ñu ngi si taxawaay bi, ñu ngi si waay safar gi di boobu ba léegi nag ñu ngi préparé safar gi nii, mais ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax a baax.
Waaw, lii boo dee xool safar gi dafa rëy te ku nekk ngi ñëw taxaw, ku ne ngeen ak yéen ngi écopé tali bépp. Tey ban yëg-yëg ngeen am ci lii ngeen def nii?
Waaw, sant Yàlla baax a baax, ndax nii mbooloo daje ko yombul. Waaw, ay xale yu ndaw lañ di bëgg liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, mais Yàlla baax na. Ñu si yoon bu déwénee ñu leen defal ba fii baas fi yëpp, ñaari baax yëpp. Waaw, ñu ay xale yu liggéey Sëñ Tuubaa lañ. Waaw, ñu ñaan Yàlla balaa déwén incha Allah mu nekkee safar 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 doole Sëñ Ibra.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu.
Waaw, yow may laaj ne lan ngay wax ñi nga xamante ni moom nga àndal liggéey bi tey?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi sant bu baax a baax, ku si mel ne Cheikh Fall, Abdou Mbaye moo ne si kaw. Ñu sant Yàlla baax, ni sant nag suñu patron yi, su mel ne Ndeye Maguette ak Fatou Awa Ñing, ñooñu sant leen ak Pablo. Ñoo waaw, ñu suñu patron lañ. Ñu sant Yàlla baax a baax. Gis nañu ñu taxawoo carrément, ñu ñoo ne si kanam la, ñu ne si ginnaaw. Waaw, lu ñu dox rek ñu sant Yàlla baax a baax nag, waaw.
Waaw, jërëjëf. Kooku mooy Sëñ Xaadim Fall, di ko baax wax dëgg Yàlla. Lan ngay soññu xale yi nga xamante ni ñoom nga àndaloon liggéey bi nga xam ne moom ngeen doon def?
Waaw, maa ngi sant bu baax nag, maa ngi sant ñëpp. Waaw, gars yëpp maa ngi sant bu baax a baax, waa groupe bi, waa groupe du sar, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, leen jox seen wàccuwaay, ñu wax liggéey nii la rek. Waaw, léegi Sëñ Tuubaa moom boo ko liggéey amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, te loolu lañ bëgg carrément. Leen sant, bëgg nañ incha Allah bu déwénee affaire yi gën a am doole. Bëgg nañ déwénee incha Allah moom ñëpp fekkee affaire yi gën a am doole. Waaw, wax nag mu mën wax ko dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, mais ñu sant Yàlla, ñu sant baax a baax gars yëpp, Baye Fall yëpp ñu ngi sant baax a baax a baax.
Waa, jërëjëf gars yi. Ah, Sëñ Xaadim moo nekk noonu, mu doon koo xam ne jëwriñ la ci ki nga xamante ne ñoo jiite safar gi. Di wax ne ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen siyaar, di wax ne dañuy wax Pape, dañuy xoolaat rek ñu xool keneen moom it ñu gisanteeg moom, ku ci mel ne Yaay Faali, ah Abdou Mbaye. Waa Sëñ Abdou Mbaye wala ci Yaay Faali kenn rek. Pape ngi ci ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy Alsaan, moom it di tëyër. Wax dëgg Yàlla, tëyër yi tey lii ñu def, macha Allah, rafet na, silwise na, te wax dëgg Yàlla rafetlu nan ko bu baax a baax a baax. Alsaan, tey nan nga gisee bis bi ak ban yëg-yëg nga ci am tey?
Waaw, kontaan rek, di si am mbégte bu baax, ndax depuis ñu tàmbali ko tamit, daaw lañ ko tàmbali woon, defoon di si safar, def si sunu loo xam ne yoon Sëñ Tuubaa daal, tànk kanam la am, amu tànk ginnaaw. Ren nag ñu organiser ko, defoon ko ñun téer yi, maam ñaari Baay Faal gi ñëpp nag, amul téer kuy jaay caafa, ku ma doon rek ci safar gi nga bokk. Kon loolu taxoon tey ñu def ko nii. Léegi nag ñu si ñaan Yàlla suñu borom bi rek mu doole ñu si sutura ba beneen yoon bu ñëwee ñu mën si def ay nagi nagi nag. Waaye ren bi dafa joxoon dogal ne safar gi waxoon si, moo taxoon sax ñu def ko comme mu yem nii rek. Waaw, ñu xam ne kon ñun ñaari Baay Faal lañ nekk, di bëgg nekk ay ndaw, di ay ndaw di liggéey sëñ bi. Waaw, ñun lu ñu am Sëñ Tuubaa ñu ko gënal. Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di kontaan si yéen bu baax, di leen ñaanal seen mbir mi Yàlla yokk bu baax a baax. Sëñ Cheikh Fall a ngi nii.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan nañ lool.
Kooku mooy Alsaan, kooku mooy Alsaan, wax dëgg Yàlla, ah di ko baax Alsaan. Waaw, ñu taxaw ak Cheikh Fall, moom it di kenn ci jëwriñ yi. Cheikh Fall, Cheikh, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj ban mbégte nga am ak ban yëg-yëg nga am ci bis bi tey.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi jiite ñëpp, di ziar sëñ Lamine Dia, sëñ Pablo, di leen ñaanal jàmm, di sax ci yéen.
Di leen xam ne Sëñ Tuubaa yoon wi amul tànk, tànk kanam la. Danaa wax naan bis bu ñëwee nañ mi santal Yàlla sama borom. Loolu bi mu koy wax dañu nañ ko jàngal ay xasaayid ak alxuraan. Xañ na nag ay mbir moo jaar ba ko defee ay berne, waaye dañu moom bu ñëwatee nañ ko santal Yàlla sama borom. Loolu nag alxuraan la wax, ay xasaayid. Xañ na nag ay mbir moo jaar bañ defal ay berne, waaye alxuraan ay xasaayid la waxoon. Kon ñu ngi sant ñëpp, bàyyuñ kenn. Ni ñaan nag bu déwénee nañ ko gën a man dara jël Sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Ñu leen ñaanal jàmm bu baax yéen it, dara jël Sëñ Tuubaa Cheikh Fall.
Waaw Cheikh, tey jërëjëf, kooku mooy Cheikh Fall, moom it di jëwriñ ci bés bi. Ba tey ñoo ngi ci, ba tey ñoo ngi ci. Nii la, nii lay demee. Téer yi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la. Ñi ngi fii nga xamante ni mooy ñaari Baay Fall ci buntu kër Sëñ Moodu Aminta Fall gi. Wax dëgg Yàlla téer yi ñu booloo àndandoo di liggéeyal Serigne Touba, loolu mbégte la. Kon xam naa Pape dañuy jàllaat ci biir rek xool Yaay Fall yi ñoom it. Ñoom ñëpp, góor ak jigéen ñëpp a mànkoo di def lii. Tey ñu taxaw ak Yaay Fall bi. Tey ban yëg-yëg ngeen am ci safar gi tey?
Ah, xanaa kontaan rek ak safar gi moom, Yàlla nañu yàgg di ko def ay ati at rek bu soobee Yàlla ak kàttan ak mën ak yëg.
Amiin, amiin. Lan ngay wax Yaay Fall yi nga xam ne ñoom nga ko bokkaloon?
Ñu gën a góorgóorlu rek safar gi, ne xam naa ne moom liggéey Serigne Touba rek la, amul tànk yi ginnaaw, tànk kanam rek la, def jël la.
Baax na, jërëjëf. Loon la demee, noonu la demee. Ñu ngi ci Yaay Fall yi. Soxna si, nuyu nan la.
Ñoo ngi lay ziar.
Waaw, la Yàlla dogal ngeen di def safar gi, yéen tey nga xam yéen nekk ñaari Baay Fall gi yëpp occupé ko. Di wax ne ban yëg-yëg ngeen am ci liggéey bi ngeen di liggéey?
Xanaa kontaan rek, di ñaan Yàlla ñu teewee ko ay déwén déwén, ñun ñëpp ñu fekke waat ko ci jàmm ak salaam.
Ah waaw, alhamdulilah, loolu amin, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di wax ne lan ngay soññ sa morom yi jigéen ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon liggéey bi?
Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne lii moom liiwu Yàlla la, tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw. Ñu gën a góorgóorlu rek, bu déwénee ñu defaat lu mel nii.
Waaw, bal kooku ñu gën a góorgóorlu, bu déwénee ñu gën a def li nga xamante ni moom moo rawoon tey. Soxna si moom it tamit mi ngi nii taxaw. Yow it kaay ñëwal ni. Ban yëg-yëg nga am ci yëf yi?
Yëf yi moom neex na torop, wax dëgg Yàlla. Yàlla Yàlla rek chaque année ñu koy gën di man Sëñ Bamba. Waaw kay.
Ah waaw, loolu mënutoon a ñàkk. Jëlal ma ko soxna May. Soxna May mi ngi nii. May ma ma ñëwee nii. Waaw, soxna May mi ngi nii moom it, wax dëgg Yàlla di magi xale yi. Yàlla dogal ñu ne ci safar geeg yëpp. Soxna May, siyaar nan la.
Dellu ziar bu wér.
Ah, di wax ne lii moom ma ban yëg-yëg ngeen ci am ak ban bëgg-bëgg a tax ngeen def lii?
Ah, kontaan rek. Waaw, lépp Serigne Touba la moom. Lu waay deful ci bisam bii moom, mënuma wax daal, waaye sama xol sedd na. Waaw, lu fi waay am bay fecc wala ngay lii rek, Serigne Touba la. Ñu gën a santaat Serigne Touba bu baax a baax. Alhamdulilah.
Waa jërëjëf Pape, kooku mooy soxna May Dieng. Sëñ Pape Fall a ngi nii. Bàyyi sëñ Pape Fall jëwrin, jëwrin a ngi nii moom it di téer, di bokk ci safar gi. Pape, siyaar nan la.
Waaw, ñu ngi lay doon ziar bu baax a baax.
Waaw, ban yëg-yëg ngeen am ci safar gi ba tax ngeen koy def?
Safar gi daal, liggéey Sëñ Bamba rek moo tax ñu koy def. Te ci bëgg guñ bëgg Sëñ Bamba moo tax ñuy def lii. Te ci lii ñuy def nii, di ñaan Yàlla nag suñu borom bu déwénee ñuy tër nag ci kaw tali bi di def cant gu mag. Waaw, ñaan Yàlla na Yàlla def ñu jëm ca kanam a kanam. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu koy def. Dara taxul ñu koy def.
Bul daanu, bul
Ak bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa gi ñu bëgg, ñu ko bëgg moo tax ñu koy def. Di ñaan Yàlla yéen ñii nag, Yàlla na Yàlla teg ca kanam.
Amiin, amiin.
Ngeen nekk ca kanam a kanam.
Ñun ñaa ngi ca kanam.
Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Comme Sëñ Tuubaa ni ñu koy comme ni ñu koy waxee rek.
Jërëjëf.
Kon ca kanam.
Waaw, jërëjëf. Waaw, kookoy Pape Fall. Soxna si, na ngeen def?
Ñaa ngi fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
Jàmm baax.
Yow, yéen maam, yéen da ngeen a bokk ci safar gi wala da ngeen a ñëw rek toog?
Dañoo ñëw rek toog naan si café yi ak meew yi.
Waaw, ful la rek, naan ci café, naan ci meew. Waaye nu ngeen dundee safar gi nag?
Safar gi neex rek, lépp Sëñ Tuubaa ko waral.
Dëgg la, dëgg la.
Neex na, dagaan na tamit. Du woon Sëñ Tuubaa kenn du fi tala taxaw.
Wallaay dëgg la.
Ku yor bakka war nga ne jaajëf borom Tuubaa.
Jërëjëf ci borom Touba. Kon kooku waxoon waxi xale bu doon Sëñ Touba, kon ñun ay njaago la ñuy doon. Jërëjëf Pape, jërëjëf. Soxna yaa ngi noonu. Waaw, jërëjëf. Jëlal ay pièces ak yooyu rek. Waaw, def nag. Jëlal ma ko rek. Soxna maam say Faala ngi nii di ko baax, di ko bëgg lu baax. Xam nga ne Pape, boo gisee nii mu def, Xam ne kii lim def ni civilisé na. Ah, soxna si, siyaar nan la.
Ñu delloo ziar bu wér.
Ah, bay wax ne ban yëg-yëg ngeen am ci safar gi ak ban bëgg-bëgg ngeen ci am?
Xanaa bég rek ak kontaan bu baax a baax, parce que li ñu def moom Sëñ Tuubaa rek lañ koy def. Di ñaan di ko def ay déwén yu baree baree bare. Dañuy door a door nag, commencé defaguñ dara, dañuy ñaan déwén mu gën a développé, incha Allah.
Di wax ne lan ngay wax soxna yi nga xam ne ñoom nga àndaloon ci liggéey bi?
Soxna yi moom sant nañ leen bu baax, di leen gërëm, parce que gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi. Am nañ jaajëf.
Ah, alhamdulilah. Fall Ndiaga, loolu nga wax noonu mënoo ko woon a ñàkk a wax, ah, ndax li nga wax ni macha Allah, tubaarkàlla, loolu moo doonoon li nga xamante ni moom lañ doon jël ci safar gi. Macha Allah, gaa yaa ngi nii, ñi ngi safar, télé bi fees na del, téeri nag dajaloo di ko def. Ah Pape, jëlal. Waaw Pape, ba tey ma nee naa la ñi ngi ci bagage yi. Tey ñi ngi taxaw ak Issa, te ku wax ne téer wax ñi nga xamante ni ñooy jaay wëñ, di jaay popeline, di jaay tissé yi. Te kii ma taxawal tey, boo bëggee jesneer bu rafet wala tissé bu rafet, da ngay ñëw ci moom di Issa Faye, te xale bu yaru. Issa, ban yëg-yëg ngeen am ci lii ngeen di def tey?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, kontaan rek. Waaw, xam ni moom Serigne Touba moom loo ko defal rek doyut, moo tax ñu waaj ko. Waaw, def ci suñ ñaq nag te liñ.